Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Mu mel ni fan yi xaw ngeen ñoo gëj a dégg. Li ko waral rek mooy ni ngeen xamee fi jamono ji toll, di bañ a yëkkati kaddu rek mu am lu muy nuru, waaye it loolaat boo ko toppee da nga dem ba li nga war a wax it doo ko mën a wax. Bu ko defee fi nu tolloon rek ci li nu mujjoon a waxtaane muy wàllu ustaas yi nga xam ne dañuy dem ci télévision yi, ndax tàmbale woon nañu ci ustaas bi nekk ak Pape Cheikh Diallo ci TFM, ginnaaw gi ñu dem ci beneen ustaas boo xam ni Sen TV la nekk. Ñu ngi defoon na sax As Mbay la tudd, waaye nee nañ ñu Mouhamadou Mbay la tudd. Waaye ginnaaw geet ñu gisaat keneen koo xam ni moom it ci yaa Seyda yi la, moom it mu toogaat ci beneen jataay bu mel noonu. Ñuy fàttali rek ni àdduna moom fa mu nekkoon ba tey ma nga fa, li fi newoon it ba tey mi ngi fi ci mbaax, ba tax na dara soppikuwul, nit ñi rek ñoo soppiku. Ndax nit bu la Yàlla wërsëgalee xam-xam wala nga xam dara ci wàllu diine, war nga ko waggar wekk ko ba nga xam ni da nga xam la ngay wax, waaye da nga xam ña ngay waxal, da nga xamit fa nga koy waxee ak na nga koy waxee. Ndax dafa am lool ni ko yàgg a waxee, mooy ayaat yi ak ahadis yi moomu kenn moomu ko, moomuñu tamit ñi niy waxal. Kon delloo ko fa mu nekkoon wàññiwul dara. Ndax bu njëkk nit ku wax ci diine ba ab animateur naan la xoolaatal li nga wax, wala boog di la xamal ne li nga wax ànduma ci, bu demee ba àgg foofu kon mbir mi ci nit ñi la. Kon loolu war naa mat naa bàyyi xel lool. Waaye nag ñuy fàttali rek ni alquran ji ñuy wax jamono ju nekk may wax ni am na ñoo xam dañuy jàng di fàtte, am na ñoo xam ne dañuy fàtte fàttelu, waaye am na ñoo xam ne dañuy tay taylu. Ndax alquran wax na lu bari, jàngale na lu bari, ahadis itam jàngale na lu bari. Kon am na loo xam bu demee ba yegg fa rek ci ñi ko yor la, te li ko waral lépp nag du dara lu dul àdduna rek, àdduna yi kese moo ko waral. Ndax xam-xamu diine du xam-xam boo xam ne si da nga ciy toog ak n'importe qui ngeen ciy waxee nu mu leen neexee, wala ngay wax ñu di ko teggi baa ñu lay loolu bu amee rek ci ki yor xam-xam bi la. Ndax xam nga sunu borom subhanahu wa taala si suratul xijr am na fu muy wax ni ginnaaw bi nga xamee ni Iblis ñaan na ko li mu ko ñaan ngir mu bàyyi ko fi ba mu yàgg, bi nga xamee ni sunu borom nee na ko fa innaka min al mundarin ila yawm al waqti al ma'lum qaala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fi l ardi wala ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum al mukhlasin. Bi sunu borom mayee Iblis loolu mu ko may ci yàgg gum fi yàgg ba nga xamee ni àpp ba sunu borom xam, sunu borom ni ko may naa la loola. Waaye Iblis da ko ni danaa leen nax, waaye danaa leen rafetalal àdduna ba nga xam ni danaa dem ba mujj danaa leen bewloo sax nag ñoom ñépp, ba fan war a jaar sax duñ fa jaar, lu dul ña nga xam ne danoo sellal, lu dul sa jaam yi nga xam ni danoo sellal. Kon maanaam sellal dafa baax, sellal rek moo mën a musal nit ci Iblis. Xam-xam boo mën a yor ak nu mu mën a doon ak koo mën a doon, xam-xam boobu boo ci waxul ci sellal rek da nga daanu ci fiiruk Iblis. Te loolu bokk na ci loolu nga xam ni ustaas yu bari ñu ngi dem ci télé yi di wax, nga dem ba mujj maanaam ñi lay weddi ñoo xam ni nekkuñu ñu la war a weddi. Kon yooyu nan ko bàyyi xel bu baax. Kon yor xam-xam dem ci télévision booy wax la ngay wax war naa leer leer goo xam ni koo mën a toogal daf fay jëlee njariñ, ñi lay déglu jëlee njariñ. Ndax émission yooyu ñi ngoy def.
Bañ nañ ko ba ñii animé émission bi sax la nit ñi di gën a déglu, ndax ree gi nga xam ni yaa ngi koy ànd ak yow oustaz bi, di ko ànd ak animateur bi, di ko ree, wala mu lay saboté, wala mu dem ba mujj sax naan oustaz yow mii nangam nga wax wax ju ñaaw, ak ndax daan nga def nangam, yooyu dafa ñaaw. Waaw, loolu dafa doy waar. Kon loolu nan ko bàyyi xel. Waaye Iblis ba mu waxee loolu ni ko dinaa leen réeral ñoom ñëpp ba mu des ñu sellal, sunu borom da ko wax lu leer nag ne ko haza siratun alayya mustaqim. Waaw, sama yoon wi dafa leer naññ. Waaye nag inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ñi nga xam ni samay jaam lan, mënoo ci ñoom dara dara dara, lu dul illa man ittabaaka min algaawin, lu dul ki ñi la topp. Kon képp koo xam ne si rek Iblis mënal na la dara te nga jàng xam-xam ba noppi rek, da ngaa am loo, da ngaa topp Iblis ci dara. Moo tax mooy topp nga mbirum àdduna, topp nga alali àdduna, topp nga vue yi ñu leen di vue, topp nga bëggum buzz, topp nga bëggum oustaz yow yaa fi njëkk a def nangam, yaa fi njëkk a wax nangam. Bu ko defee suñu borom loolee nag ku ci tabbi rek daanu ci fiiruk Iblis. Kon defe naa ni loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, te gis nañ na jamono ju nekk looloo ngi yokk par ndànk-ndànk. Bu oustaz bi defee nangam ci chaîne sàngam, oustaz ba la dem def yokk niveau bi ci chaîne ba ca des, keneen yokk niveau bi ci chaîne ba ca des, bu yàggee fan lañu jëm? Kon li ñuy wax naan bukki bu dabee ponkal ca doxin wala fi ñu toll nag, bukki yaa ngi ci télévision yi, mi ngi dab ponkal yu baree bari. Am na ci ñoo xam ne sax àgguñu ci ponkal nag, wax dëgg Yàlla, waaye nag ngir teral xam-xam, lu bon bon xam-xam bi nu yor, waaye lu bon bon it oustaz gin leen di wax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu ngi yemandi foofu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.